Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ci seen ñaareelu xaaju émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Ba tey rek di leen xamal ni ci thème semaine bi ñu ngi ci moytu nef, nañ ko waxtaanee, ànd ci ak le ministère de la santé ak FNUAP mi nga xamante ne tamit partenaire la. Ñu ngi leen di sargal imam oustaz Moussa Fall. Defe naa ni coow li bëri na.
Tarkal.
Sànq am na kenn koo xamante ne junjoon na ne xam nañu ne su ci ñëpp déggoon dina yomb ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan ak di déglu, ndax nee na ñoom soxla nañu wér, soxla nañu wérle, soxla nañu kàttan, soxla nañu doole, bëgg nañ tamit njaboot gi wér.
Effectivement. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye dafa mel ni coow li bëri na ci, ay divergence bëri na ci. Bismillah.
Waaw, ba seetloo souci boobu la nitu diine yi amoon. Sénégal daanaka ñoo ci mujjee jot.
Dëgg la.
Mais defe naa yàgg na am ay congrès yoo xam ne ay fatwa wàcc na ci. Ba ay nit yu bari, nitu xam-xam yu bari daje tënk ne lii mooy planification familiale te ni la ko islam nangoo.
Dëgg la.
Sénégal nag yàlla dogal na accès guñu foofu. Mais il faut que ñu dellusiwaat ci am na benn interpellation ki doon wax sànq ne nef islam aayalu ko. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci intervention am ndax oustaz la.
C'est ça, c'est ça.
Waaye am na fu mu war a delluwaat gëstuwaat tuuti. Ndax iyaakum wal xiil, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, waxtandiku leen def nef.
Sallallahu
Kooku bu demee ci saxiix dina ko ci fekk. Bi ci des azlu bu ma tuddoon sànq muy coït interrompu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon na ñu koy def te terewuñ ko, mu ne ci jaam yi dong la woon. Dama koy delluwaat ci Muwatta bu imam Malik, nga xam ne téere bu siiw la. Imam Malik nga xam ne ñu bëri ci ñun ci ngiram la ñuy roy, mu moo tënk kàddu gu gàtt ne al azlu jaizun inda al xurrati li anna nusuusa waradat fi dalik wala yajuuzu inda al jaariyati wala yajuuzu inda al xurrati illa bi izniha.
dëgg la.
Mu ne azlu dagan na ba faw ci jaam, ndax loolu texte yi wàcc nañ ci, mais dina dagan ci gor su fekkee waxtaan am na ci seen diggante.
Dëgg la. Ay way dencante su dee waxtaan am na ci seen diggante.
Kon yaakaar naa boobu waaw dencante su dee waxtaan am na ci seen diggante.
Alaa jëlëk ci
Allo allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi def.
Sant yàlla.
Ñu ngi sant la gërëm.
Jërëjëf.
Ñu ñaanal yàlla.
Amiin.
Amiin amiin ya rabbal alamin.
Man li ma dama bëgg a participer ci émission bi. Maa ngi woote bu Gabon.
À Gabon.
Waaw, maa ngi li ma doon wax rek ci seen participation. Waa Sénégal la ñuy ragal yàlla.
Ndeysaan
Xam nga ne lii moo fi nekk nii du loolu lañ jublu. Seen politique pour wàññi njur gi. Am na ay jigéen ñoo xam ne seen jëkkër nekk ci àll bi di dem di def kii comment on appelle planning, xam nga loolu jaaduwul benn. Ñaar bi am na jigéen ñoo xam ne teewuñ di def ay planning, xam nga loolu encore kii baaxul. Ñaar ñett, l'islam bu ko, yàlla bu ko, yonent bi bu ko, sëriñ bi bu ko. Yéen nag sëriñ ñi toog ci télé yi, ci rajo yi di wax, ñoom xaalis loolu moo tax di wax. Yow nag yow nga ak kii dañ leen gërëm gërëm sant. Xam nga ne lii nag vraiment baaxul. Da ngeen ci réfléchir bu baax a baax baax, xam la ngeen di def dafa araam. Jigéen bu amul jëkkër di def dafa araam. Jigéen boo xam ne nag jëkkër mu ngi ci àll bi di def planning, loolu dafa araam. Waaye yow ku war def planning te war ko ak kii jëkkëram. Am na ay sëy yu bari tas nañ. Sama ay xarit ñu fii ci Gabon, seen jabar def di dem di def planning, seen sëy tas nañ ci lii. Xam nga ne politique bi ngeen def lii baaxul de, na ngeen xam loolu nag dafa aram nag.
ndeysaan ndeysaan.
Te lu ci nekk nag yéen ñii ñoo ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji góor gi ñu ngi koy remercier bu baax, waaye defe naa ni déggu ndax góor ma ni toog nañ fi benn yoon di wax ni nekk ku amul jëkkër war nga def planification familiale, wala boo ku sa jëkkër nekk bitim réew comme ñoom immigré yi.
Ko mu jëkkër sax du nef.
Déedéet, moom dafa wax sax loo xamante ne nekk xam naa ne dafa dab waxtaan wi ndax taxuñoo jóg, ndax moom xam naa immigré la te mu ngi wax immigré nee na koo xamante ne sa jëkkër nekk na bitim réew ñu lay wax ngay planning familial. Xam nga moo tax wax alaaji wax Wax daal xam naa ni metti na, waaye dégg ci jëm boppam moo jafe.
Moo gën a métti.
Waaw alaaji, loolu ci sa xalaat, parce que moom ma ngay dégg ka nga xamante ne ñu ngay naan amul jëkkër dafa war a planifier, ak koo xam ne jëkkëram nekk fi di planification fa.
Non, li lislaam daganal mooy da ko dafa déggul
Est-ce que waxee nañu fa muy waxee sax? Waaw, defe naa ni loolu mooy problème.
awul wow yoon sax.
Waaw.
Ki amul jëkkër la ko war mooy maandu. Ki jëkkëram tukki la ko war mooy maandu.
Ah, mooy maandu.
Kii sëy nag ak jëkkëram, kii sëy ak jëkkëram ne ci biir kër gi tey nef te xale yi amatuñu doole, wéruñu, seen ndey wéru, seen baay sonn ci ñooñu la ñuy wax.
Ñun tëjuñu sax ñi seen jëkkër tukki sax. Ah ah ah,
Day wax ñu ñooñu ñaar.
ndeysaan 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 ndeysaan, xam naa ni ndeysaan.
Waaw, oustaz nag dangaa war a dugg ndax xam nga tam nun am na foo xëy du son domaine.
Wax nga dëgg de, dëgg la, dëgg la, tabarkalla.
Baa boog man du sama domaine. L'islam ñëpp a ko bokk.
Dëgg la,
Waaye ñi gëstu nag gëstu du bokk.
dëgg la,
Dëgg la.
Waaye alxuraan moom damaa ragal ne wenn yoon la waaye amul aw ñal la.
Doy na waar, doy na waar.
déedéet,
Bu ci ñëpp jaaree la sa morom gis rek ngay gis.
dëgg la,
Buñ d'accordu nag ci benn point nañ wax li tax d'accorduñu.
Effectivement.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Loolu mooy l'islam. Waaye nag alxuraan moom amul ay pàcc yoo xam ne yii kii day jaar Grand Dakar, kii jaar Tilène te duñu daje mukk.
ndeysaan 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 ndeysaan
Nekkul ci alxuraan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
ndeysaan. Ma bëggoon sax balaa oustaz di ñëw ci loolu volet boobu, xam naa ni pour wax góor gi rek mi woote Gabon ne wax neexul dégg neex, ndax ki nga xamante ne nekk borom këram di immigré nekk ca bitim réew, li Allah ji waxee maandu rek moo ci suñu wax, ak ki nga
Incha Allah. Dëgg la.
Waaw,
xamante ne nag sëyagul, muy aji ku góor ki di aji ku jigéen ki.
bu jigéen gi
Loolu la soxna Faat Bintu doon wax, ndax ñu ci bëri dañuy defe ni ku sëyul ci aji ku jigéen ki rek la l'islam teg maandu, waaye ci aji ku góor ki tamit, ndax l'islam moom defe naa li mu wax set na wecc.
Dëgg la,
Mais dafa am paquet boo xam ne balaa may ñëw ci yow Alaaji, ñun ñii dañ ci am rôle, ñii yéen tamit sax ngeen am ci rôle.
dëgg la.
Mooy da nga gis kenn koo xamante ne day sëy nekk ci borom, nekk ci këram, sa jëkkër sax nangu na planification familiale bi ànd ci yow ndax yërëm la, waaye sa goro, ndax loolu dafa am kii sa goro ne kenn du fi planning. Xam nga ba léegi am na ci ay kër yoo xam ne goro yi ñooy fas dépense yi, goro yi ñooy wax ku ka war a planning ak ku warul planning.
joppalaan
Kon loolu Alaaji aussi il faut que ñu ñaax ci ñi nga xamante ne ay yaay lañu pour ñu xam fi nga xamante ne tamit foofu la ñu war a yem ak njaboot jël ko ci ligne.
allo
Yaa ngi jamono lay woote kenn kenn la.
allo,
Oui, allo.
waaw,
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
waaleykum salaam.
Waaw, maa lay nuyu di ziar.
Ñu ngi boo fooy wootee?
Man maa ngi wootee Gabon, Gabon.
Gabon.
Oui, Gabon.
Ana waa Gabon?
Waaw, Gabon si rek ñu ngi leen di ziar bu wér.
Ñu ngi leen di siyaar baax.
Waaw, man de xale laa moom, tout tànk laa, mais émission bi moom neex rek ak maire bi chaque jour damay mais sama
Ndeysaan
Ndeysaan ndeysaan.
maire moom dama koy bëggee bu wér, waxal ma ko maire.
Waaye bëggee naa la, bëggee naa la, yéen a tax ñu toog fi nag, yéen tamit nag.
Oui, yaay booy, neex nga ma trop man Serigne Touba billahi, yaa ma ko jaay.
Ndeysaan, bëgg naa la, bëgg naa la mon fils, bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg nañ la ñun ñëpp.
ndeysaan.
Gabon barke Serigne Touba ñëpp dañuy toog di tal seen émission, yaa Papa Ndiaye Lo.
Ah, ñu ngi sargal waa Gabon bu baax a baax.
Waaye nuyu nu waa Gabon te nuyu Alaaji Fàllu Jóob moom sëñ
Ah Alaaji, ndeysaan.
Waaye man Ibrahima laa tudd, Ibrahima.
Ibrahima.
Ah, yow yaay Xalilu laa noo sant
Waaw.
Am na ni ñu bëggee ci yéen barke Serigne Touba, den ñu tuddaa di ñuy tudd billahi, chaque jour dañuy tal émission bi, barke Serigne Touba dañ koy tal.
wala ah léegi de fu ñu toogati ne Ibrahima Xalilu laa ma ca Gabon.
Man ne seen première partie moom laa Pa Ndiaye Lo, Pa Ndiaye Lo moom dañoo bokk yëpp Serigne Touba moo tax
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Alaaji kii suñu doom la, ndeysaan.
waaw, xaaral ma jox la sama benn ginaar, sama benn
Suñ doom la kay.
Waaw, jëlal jëlal
ginaar.
Waaw waaw.
ginnaawam bi, nee na am na benn grand bu nekk ci wetam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo.
Tonton, ñoo ngi leen di bu baax.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Imam moom ñu ngi rafetlu rafet baayam bi ak wax rek pour xam ne àdduna sa doxee. Mais lépp nga ànd ak naan rek vraiment ànd nga yoroon Sénégal yàqu. Waaw. Ñu ngi lay sant di la gërëm baax a baax.
Incha Allah.
Ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu sénégalais ya fa nekk yépp nag, ñu ngi leen di nuyu, dégg nga.
Waaw. Maa ngi jégalu ci suuf la.
Yal na yàlla aha Xalilu la, yal na yàlla yokk wërsëg wi.
Allo, mère. Waaw, xanaa man sa numéro la.
Waa laasana la, bu leen quitté laasana, jox leen ko léegi, dégg nga.
Waaw, ok, merci.
Yal na yàlla yokk wërsëg wi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Oustaz Moussa Fall.
Waaw, ah, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Coow li bëri.
Yaa ko doon wax léegi.
Ndeysaan.
Xam nga li gën a doy waar, léeg-léeg ñu wal ne la ragalal yàlla, mais ki gën a ñeme yàlla mooy kii xaraamal li dagan.
Dëgg la.
Maanaam fekk lu dagan nga bëgg ci teg ne dafa xaraam, ci am yaa ngi dugg ci lu xaraam yow.
Ndeysaan. Ca.
Parce que ku taxaw ne planification familiale dafa xaraam, tënk ko ci kaddu, def nga erreur bu rëy rëy rëy, ndax yaa ngi weddi aaya yi espace ay naissance.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ca.
Su ko defee célibataire bi ñuy waxal, alquran wax na ci, nee na wal yastaafifi alladina la yajiduna nikahan xata yughniyahum allah min fadlihi.
Ndeysaan.
Nee na ki duggagul ci sëy na téye boppam ba yàlla xéewale ko lu mu duggee ci sëy.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Alquran dafa leer, loolu warante amu ci.
Dëgg la.
Donc bu ñuy défendre espacement, duñ ko défendre koo xam ne nekkul ci sëy ak koo xamante ne dafay def ci daf koy def ngir dugg.
Déedéet.
Dañuy wax ak ki nekk ci buumu sëyam di ko espacé.
Ndeysaan.
Tabarkalla, loolu alquran wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Moom la soxna Fatou Bintou Sakho doon ci paaka bi rek.
Dëgg la, effectivement.
Nee na paaka boo xam ne légume ak ndawal moo ko tax a jóg. Su fekkente ni nit jël na paaka ba dem di ca agressé, kooku waxaale wuñu ko.
Doy na waar.
Jële ci ligne bi.
Waaw. Kon Alaaji fans club ba ne Dubaay ba nga
Allo.
Jële ci ligne bi.
bëgg ngay wax jël ci ligne bi, kontaan nañu.
Waaw.
Allo.
Allo, soxna Ndegen, salaamaaleykum.
Waaw, ku baax ki.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant buur bi rek, sant buur.
Di leen nuyu, di leen gërëm.
Ñu ngi lay sargal. Fooy wootee, kilifa gi?
Maa ngi woote fu ñu wax Gamba.
Ah, ñu ngi nuyu waa Tamba yépp ci sa tur.
Gamba ci ci Gabon la nekk, ci Gabon.
Ah, Gabon dafa am Tamba.
Gabon, Gabon la Gamba.
Ah.
Waaye bon, man nag fii damaa bëggoon ñëw ci seen waxtaan bi.
Waa, ñëpp ak lay déglu.
En tout cas man waxtaan bi daal am daa ko mujjoon génn balaa ngeen def pause.
Aha.
Waa jooju mu wax man ànd naa ci.
Ànd na ci.
Ànd naa ci, waaw.
Bisimila, bisimila, ñëpp ak lay déglu.
Parce que ni ngeen affaire bi ni ma ko gisee.
Aha.
Atant nga mënuñ contrôler am fii jat fii day tee wala fii sëriñ balaa ñu koy def ah.
Aha. Comme nga ne comme mënuñoo contrôler.
An parce que ñun gis nañu fii ci seen télé bi. Un jour ñu gis fii ay xale jigéen, ay xale jigéen ñu nekk ay ñu jàng université.
Waaw waaw. Waaw.
Ñu dem di ko defi.
Di ko defi.
Waaye di ko def di wane fii ñu leen di defal affaire yi.
Ñu leen defal affaire planning.
Mais oui, gis nañ ko fii ay xale yu ndaw.
Ndeysaan.
Ay xale yu ndaw ñu xam ne université lañuy dañuy jàng. Kenn sëyu,
Am nañ jëkkër mbaa ñooñu am nañ jëkkër?
kenn sëyu, kenn sëyu.
Ah, loolu moom defe naa benn diine nangu ko.
Man nag man dama yaakaar en tant que mënuñu contrôler ñiy sëy ak ñiy sëyul du mun a dagan.
Ndeysaan.
Parce que xale bu woote sànq ne Gabon neen am nañu fi ñu nekk fii seen jabar nekk fale Sénégal di ko def, ça c'est vrai, am na.
Ah, loolu de moom jëfu kenn ak moroomam.
Parce que da ngay ñëw rek, da ngay ñëw rek, da ngay ñëw indi sa xaalis nga ne man damaa bëgg def lii, docteur bi defal la ko.
Ah,
Ah.
loolu de ku ne yaa ngi taxaw sa bàmmeel nag, jëfu kenn ak moroomam.
Ah, nit ñi di ko nit ñi nañu ragal yàlla. Ñu koy def nañu ragal yàlla.
Baax na ci de. Dëgg la.
Yenn yi jaru ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun doomu aadama yi nañu dellu ni moom lu des ñu bàyyi ko yàlla. Loolu place yàlla loolu.
Ndeysaan.
Ah, nañ dellu ni moom yeneen li man ñu ñuy wax nes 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 ah am na ñu xam ne nga xam ne dañoo am benn doom la ñuy am et puis benn doom boobu du jàng bandi lay doon.
Ndeysaan.
Gis naa ñu am ay fanweeri doom, fanweeri doom yëpp teg yëpp baax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon loolu teguwul boo juree jur bu bari sa doom duñu jàng, dañuy feebar, loolu taxawul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Taxawul de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii feebar day juddoo feebar, kuy wér day juddoo wér.
Ndeysaan.
C'est ça.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Bon, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngeen baal ma nag ci wax bi.
Yaa déet, rafetlu nañ ko. Wax nañ ne émission bi yéen a ko moom. Yéen ñi ñuy seetaan, yéen a moom émission bi. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax a baax. Fatabakallah, macha allah. Allah ji defe naa ni thème bi yaatu na, oustaz.
Ah, oustaz.
Tabarkalla, wallahi.
Fatabakallah, macha allah. Waaye nee na kuy feebar da ngay juddoo feebar, kuy wér da ngay juddoo wér. Lu yéeme daal, lu yéeme, lu yéeme.
Dëgg la, wax na dëgg, wax na dëgg,
Waaye li ma doon wax sànq di ko junj Allah ji ne wax neexul dégg neex, te defe naa ne loolu war nañ ci taxaw bu baax a baax.
dëgg la, effectivement. Am na solo, am na solo.
Bismillah oustaz.
Waaw, xam nga espacement dàqul njaboot gu bari.
Dëgg la.
Dafa am amalgame bu ci am boo xam ne léeg-léeg ñu feeñal ko yaakaar ne limitation la. Wax naa ko ci tàmbali ga ne waxuñu taxdidu nasl, tanzimu nasl lañ wax, mooy organisation des naissances.
Ndeysaan. Dëgg la.
Léeg-léeg boo ko bëggee dégg nag taxdid, bu ko forcé, bëgg ko interpréter noonu, yaay tooñ sa bopp.
Dëgg la.
Mais ñun défendre ñu fi boobu li ñuy wax limitation des naissances.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit mën na espace ay naissance am terew mu am.
Dëgg la.
Mais lu ñu soxla ci jigéen te médecin yi assermenté wax ko ne jigéen daf koy jural wér-gu-yaram, te ñëpp xam ne na laa darra wala duraar, moom qaida bi maanaam Yàlla nee na bu la lor, fonk na doomu aadama fonkel boo xam ne bëggul sax nga lor sa bopp ba keneen di la lor.
Ci lu wér. Dëgg la.
Donc nee na comme que noonu la, di boo ëmbee tegale ko mu jural la danger ci sa santé, kon ñàkk ko tegale moo gën ndax wér-gu-yaram bi Yàlla soxla ci yow. Xam nga loolu rek logique la, mën a défendre planification familiale.
Dëgg la. Dëgg la. Mais xam nga oustaz, loolu problème communication daf ciy dugg au sein des couples.
Effectivement, dëgg la.
Ndax bëri na ñoo xamante ne sooy dégg ni dafa am ñenn ñoo xamante ne ci seen dundul xajaluñu ci sax jigéen di am kàddu, rawatina dinaan nijaay nañu waxtaanee ci lu jëm sama wér gu yaram.
Loolu du yoon.
Moo tax démb bi nga xam ne soxna Juma, docteur Juma toog na fi, nee naa ko dafa mel ni waxtaan yi baax na ñuy dem ci biir dëkk yi, ci biir gox yi, ndax dafa am leen loo xamante ne ci socialement blocage boo xamante ne am na ci éducation yi ba jigéen munta am kàddu ba di toog sax di wax borom këram may ma sax ma daal di sori sama njur.
Dëgg la, dëgg la.
Soo ko waxee sa fase xaj na ci, soo ko waxee sa dàq xaj na ci, soo ko waxee sax sa lépp xaj na ci, parce que dañuy jàpp ne jigéen amul kàddu. Kon jigéen su fekkente ne jàpp ne ka nga xamante ne sonn na, loof na, jël nañu ko muy nef di nef ba nga xamante ne wéré di ñëw na. Léeg-léeg nga gis ci jigéen boo xamante ne sooy waxtaan ak moom am na wéré di, xale yi topp nañu, mën nga boot wogganti dugg te amul droit à la parole. Ñàkk droit à la parole boobu am naa yaakaar ne xanaa l'islam xajul jigéen ñàkk worma googu ba nga xam ne mënut a wax sax ak borom këram ci loo xam ne moo jëm ci wér gu yaramam.
Wallahi, effectivement.
Communication dafa mel ni moo amul. Communication boobu manqué nag, nan la ci diine wax?
Xam nga wax nga ko, islam maanaam bon sens la.
Dëgg la.
Jigéen, islam fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu, ku ko xool xam ne fonk na jigéen.
Dëgg la.
Te wax na ci benn xadis ne jigéen ku ko toroxal, jigéen toroxul, yow yaa torox.
Dëgg la.
Waaye jigéen ku ko màggal, jigéen màgg na ba noppi, yow yaa màgg.
Dëgg. Dëgg la.
Maanaam yonent bi wax na ci benn xadis ne xiyaarukum xiyaarukum li nisaihi wala nisaihim, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay jigéenam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Xam nga kon moom ci boppam dafa jàngale.
Dëgg la.
Moom da daan déggoog ay njabootam, ay soxnaam, di waxtaan ak ñoom, lu ne échange na ko ak ñoom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax Aïcha bi nga xam ne mooy soxnaam bi gën a tuuti, li mu mokkal ci ay xadis kan xam ne nu mu toll, ndax communication digganteem ak moom, te ci moom la ñuy roy.
Dëgg. Dëgg la.
Dama na banaan xudu nisfa diinakum an hadihi al xumayra, su ngeen bëggee am xam-xam, li genn wàllu islam mu ngi ci soxna su xonk su ndaw sële, di ko dàkkantale Aïcha ngir ni mu ko xamee ak ni mu daan waxtaan ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndax li mu jege woon alayhi salaatu. Ndeysaan.
Mu mel ni kon yaakaar naa commune Imam Malik loolu la wax ci Muwatta ne illa bi isniha, bu waxtaan amee diggante borom kër ak soxnaam, maanaam planning day nekk lu dagan.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa communication islam moo ko njëkk indi, moo ko njëkk teg ci table bi, te mooy origine islam.
Dëgg la. Dëgg la.
Islam waxtaan la, islam déggoo la, islam déggoo la ci kaddu, ñu teg ko nag ala misani shariati.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Fii ak génnul sharia day dekk lu baax, fii bu xasee génn sharia nag day nekk lu dagan, lu xaram.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu la islam jàngale.
Ndeysaan. Ndeysaan. Alaaji, sànq maa ngi la doon junju goro yi ci kër gi, ci waxtaan bi tamit dañ ci am cër, ndax bari na ay xale yoo xamante ne ñu ngi sëy ci kër, bëgg waxtaan ak seen borom kër, waaye seen goro jël seen tànk teg ci. Loolu fii lañ ko fekk. Kon baax na suñu toogee di yëkkati lii, ñuy ñaax suñu yaay yi rek ne la woon démb du tey. Ba pare toll nañu ca jamono ju naqadi jaqade. Doom, éducation doom ci jëm boppam moo cher, éducation doom moom moo coûteux. Nga gis xale su fekkente ne ko judd na, alaaji, diggante la war ca xale ba ba keroog ba muy màgg dafa dootul dagan sax ci jamono jii nga xam ne crise bi moo njaal na, ñu toog di nef di nef, ñu xool wér-gu-yaramu ki nga xam ne mooy xale bi, waaye wér-gu-yaramu ndey ji, waaye tamit économiquement problème ya nga xam ne war na ko jur. Loolu alaaji, soo doo waxtaan ak goro yi, loo leen di wax?
Non, goro yu jëkk yi sax nag amuloon lii.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu seen goro ndaw masa am doom, dañaa jàkk seen doom bu góor ñu leen du dem kër ndeyam. Non, man mi ndeyam.
Dégg naa ko alaaji, dégg naa ci néegu goro yi lañ doon fanaan pour góor yi du leen fi fekk.
Loolu moo tax ma ne am na ñoo xam ne mosuñoo bu génn kër ga.
Mais alaaji, indi nga lu am solo.
Dara naa woo doom bu góor ni ko kii du dem kër ndeyam, maa ko fi indi, maay ndeyam, man lay fanaan.
Dégg dégg.
Est-ce que
Ba kara ko Yàlla may jàmm, ma soog la ko jébbal.
Fekk ma ngi koy dawal nef.
Ma ngi koy dawal nef te doom bi ci discuter. Loolu moo amoon bu jëkk.
Xoolal alaaji lii.
Voilà, loolu amoon.
Waaw.
Loolu goro amuloon, ndey amoon.
Dëgg la.
Léegi la war a am, waaye ndey amoon bu jëkk.
Ah, dëgg la.
Ñaari ndey nag bu ñu séqee doom war ko soigner fu mu jaar.
Dëgg la.
Loolu amoon bu jëkk.
Cey alaaji.
Waaw, maa ngi dem sama kër ndey.
Ndeysaan ca.
Goro lay tudd.
Ndeysaan.
Waaye bu fa yaay nekkee da ko naa doo bouger. Sama lal bi ngay tëdd, mu nekk ci njëlëgam uuf doom ja.
Wallaay wallaay wallaay.
Doom nekk ci bu xëyee nuyu ko.
Wallaay wallaay.
Def la ca war.
Wallaay wallaay.
Ba mu am 2 ans ci di ko xool di ko seetlu.
Mu xamal doom ji ne kii da nga ko war a may mu noppaliku te sama néeg bi lay noppaliku.
Waaw, loolu la moo amoon bu njëkk, yooyu ndey la woon, doo woon gore.
Waaye alaaji, cosaan am na solo, cosaan am na solo.
Waaw.
Dafa mel ni diine tënk na lépp, cosaan tamit tënk na lépp alaaji, ndax démb ba tax ñu naan tey.
Est-ce que dëgg la, dëgg la, tabarkalla,
Oustaz, mu mel ni waxtu wi dab nañu, fa tabarakallah macha allah. Ban message ngay tàggoo askan wi, ndax fu mu nekk ne ñu ngi ci ba àll ba alxames ci kàttanu Yàlla, yi ñu naan coow li dina bëri, waaye am naa yaakaar ni ñu bokk teen ñooy loxo say bismillah.
dëgg la, dëgg la, incha allah, incha allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, incha allah. Xanaa rek jàppee rek moo di ne islam daxu ko, nangu na ko ci espacement, nangu na ko ci biir couple bu booloo ci sëy, nangu na ko ngir sóoraale wér-gi-yaram, nangu na ko ngir sóoraale jàmmi kër gi, nangu na ko ngir sóoraale jàmmi penc mi.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la,
Su ko defee di jéggalu nag doomu soxna yi ñu doon déglu, ndax wax ci diine yombul, Sénégal ñu jàng rek a fi nekk.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la,
Di leen jéggalu ci ayat yeeg ahadis yi ñu yëkkati, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëppale ko ak jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk ba ba képp kenn ci ñun jëriñu si zahiran wa batinan.
ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, maa ngi siyaar bu baax rek Aminata Tall sunu doom, di siyaare Khady Sall nekk nag ca Sida.
Ndeysaan. Ak sa doom Sidaat, Sidaat Cuub ak ñaatam ba.
Ah, kooku sama dooma, Sidaat sama dooma, ñaari sama doom la.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Kooku baayam tubarkàlla mooy suñu lépp, yàlla na ko yàlla yërëm, doon lépp Xalifa Fall, yàlla na ko sut aw fan Sidaat. Maa ngi siyaare bu baax Khady Sall nekk ci Yëmbal buun ak sëriñam ak waa buun gépp, di siyaare Alaaji Abdou Thiam ma nekk ci Conakry ak Abdou ak Khady Thiam doom ji mu duppee doomam, maanaam bàyyi bu jëlee doomam tudde ko doomam, def naa ni mën naa aw yoon.
ndeysaan. Fa tabarakallah, fa tabarakallah, fa tabarakallah, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la,
Ak Mbay ngi ñun ñëpp, Alaaji Fallu Géey Jóob ca Gabon ak Seynabu Dukure moom suñu Babacar Si, Aminata Tall suñu doom moom itam maa ngi ko siyaare bu baax, soxna Aminata Tall.
ndeysaan, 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 ndeysaan. Soxna Aminta ma nekk ci Zurich, Paris boobu, ndeysaan,
Waaw, di ñaanal bu baax maam Fili moom itam bu baax a baax, moom Tanor Dieng ak aawam bu baax bi ndeysaan tubaarkala aram Diouf, ñu ngi koy ñaanal di ñaan.
ndeysaan, macha allah, macha allah, awa buur këram, ndeysaan,
Waaw, di gërëm nag sëñ Fallou Galas Mbacke Mané ak Khady Diouf mi xay commerçante ne ci Colobane, ak Aïssatou Kassé madame Dioum, Moustapha Sow ne ci Côte d'Ivoire, ak ku baax ku ñu war a invité it muy Alaaji Lamine Niang bu Jëdda, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
macha allah, ndeysaan, ndeysaan, fa tabarakallah, ndeysaan. Waaw waaw waaw, ah, kooku fii la bokk, kooku fii la bokk,
Di ñaan nag Alaaji Cheikh Diop bu Patte d'Oie, yal na jàmmam yàgg ak mu barak ñaan ñoom ñëpp.
ndeysaan. Amiin alaaji, ndeysaan,
Fi may tëjee nag mooy ki nga xam ne kii mooy Ndeye Teneng Ndooy mi nga xam ne tubaarkàlla madame Cissé, maa ngi ko ñaan bu baax, di ko sant bu baax a baax, ak Rama Jong, ñoom ñëpp di leen ñaanal.
macha allah, mama gut gut, ndeysaan, amiin amiin alaaji, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Ajaratu Leena Fall Diagne, yàlla na jàmmam yàgg ak Ndella Wade, ñoom ñëpp di leen gërëm bu baax a baax, ak Laama bitik suñu doom.
macha allah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi tëj nag ci koo xam ne kii day suñu lépp, di Margot Camara, yàlla na jàmmam yàgg bu baax a baax, defal ko sutura.
Ah ah, wallaaji, ñaata tëj nga am? Ñaata tëj nga am?
Waaw, caabi day bari, moo tax buntu di wéet.
Awa Kase sama doom, non, Awa Kase ni mu lay contrôler sax baaxul.
Waaw, ase.
Gis nga ñetti tëj yi nga am, xam nga fi nga naan fii laay tëjee, recommencé fii ngay tëjee. Non, laasana loolu neex na laasana, neex na laasana.
Waaw, caabi de ak waaw.
Alaaji, dañuy delluwaat rek di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñoo di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, di sargalaat ñëpp rek, kulim juum, waa Dubaay ak monde bi yëpp alaaji ñoo ñuy seetaan fu ñu mën a nekk rek, Canada ak Fatouma Kala, léeg-léeg kenn téléphoné mais tax doon boole waa Canada.
Waaw, ak Abibatu Mbay, Abibatu Mbay sama doom, Abibatu Mbay sama xarit.
Wallaay wallaay, Alimatu Mbay, Alimatu Mbay, ah, neex a fekk France ba dee, macha allah. Alaaji, Fatouma Kala, macha allah. Ah, nee naa waa États-Unis, jéego États-Unis, ñoom Amidia Faris yooyu, ñoom Kiné Mar, Fatouma Kala, Fambow, kulim Dioum, Fatouma Kala, macha allah, ñoom Yacine Dioum, Feeling Park, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sargal ak waa Paris. Alaaji, di remercier bu baax a baax kaay solu, ah, Kiné Badiane ma nekk ci HLM 6 mi nga xam ne mooy def ci yu baax yi, Fatouma Kalla, macha allah, ak Waline Fall, Cité Fadia, la reine du foulard et du chapeau, Fatouma Kalla, macha allah. Alaaji, li duuf ci nag yëpp xajandoowul ci cin li, di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Yàlla na suñu borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Jërë ngeen jëf.